Fu mu toll nii ñoo ngi préparé li nga xam ne mooy le 12 avril, rendez-vous bi nga xam ne askan bi yëpp mu toll nii ñoom la ñuy xaar. Lan lañ nar a xaar leneen li nga xam ne ni Arma dina ko indi ay mu doon li nga xam ne ni ay innovation la.
Waaw, bon, asalaamaaleykum. Dèjà maa ngi nuyu ñëpp ñuy seetaan, di leen ñaanal jàmm tey sàkku ngeen ñaanal ñu ko.
Ngay mel ni Mbacke Mbacke.
Saa li ay micro la de, jarul micro moom bay ko tubaab bi créé pour bañ a yuuxu la.
C'est pas grave, grave, joxal rek, vas-y.
Ah déedéet, ma cabaxal wax rek, ma cabaxal tontu ko, àdduna amul solo, tu vois.
Non, jarul si xam, jarul nga sa mbokk la. Voilà, vas-y.
Du coup préparation yi defe naa ni waaw, mais gaan tamit fii daa bëri caméra mun ma xaaral ma arrière baax na ni yéen ñëpp a ngi nice.
Ñu lay jéem a voilà, c'est bon, c'est bon, vas-y.
Waaw, ok, comme gars yi nee nañ damaa bëri histoire.
Star nga, garaaw, vas-y.
Non, du ma star, man Baye Fall la.
Waaw, Baye Fall nga, dëgg la.
Yaa ngi dégg yëf yi nag, wax dëgg yàlla, macha allah, parce que bi pas ouverture bi dafa bëri, ndax gis nañ fi ay break man, gis nañ fi ay përier man, gis nañ fi ay lëmbal man, lu ne mu ngi ci biir. Wax dëgg yàlla, Amady il a tout fait pour dajale le maximum de danseurs possible. Ñuy répéter depuis, ah, on a commencé depuis. Vraiment ñuy am ñuy def liggéey bu am solo, ñu ànd ceeg ñoom BM Souleymane, xale yu jigéen yi ñëpp ci biir. Gars yi def ko suppu kànja bu extraordinaire. Waaw, di xam di leen wax nii le 12 moom xam naa ne dina metti quoi.
Dugg si nu muy demee.
Waaw, mais ma ko waxee fii du am sas, loolu surprise la.
Arma fan la nar a fëlee?
Non, man moom maa ngi ci ginnaaw
Mais Arma,
Vas-y Mass.
gars yi rek, maa ngi ci ginnaaw gars yi.
Arma, répétition yi yaakaar naa ne gis nañ ci fecckat yu bëri. Ci ay fecckat yoo xam ne bokkuñ ci entourage bi nga xam ne moo nekk ci Ramdan, mooy orchestre Ramdan. Mais ku ci mel ni yow wala Ndeye Ndiaye Banaya wala Awa Banaya wala Njàpp, gisuñu leen ci chorégraphie. Lu waral?
Non, man yaa ngi may gis kañ.
Waaw, yow ñu ngi la fiy gis, mais ku ci mel ni Ndeye Ndiaye, Awa ak Njàpp, gisuñu leen ci chorégraphie.
Ok, waaw.
Lan moo waral loolu? Dañ leen ci génne wala?
Déedéet, fii kenn bu ku dem bay jëli ñi ne ci mbedd bi kañ ngir doo bàyyi ñi ne ci biir kër gi, wax dëgg yàlla.
Mais répétition yi dañ cee bokkul.
Ñoom ah, xaaral ba ñu ñëw, xam naa après dinañ la ci jox, dinañ la jox lu leer.
Waaw. Non, yow da ngaa bokk ci chef yi, chefu danseur.
Déedéet, ma déet, saa yi bàyyil waxi chef, man du ma chef, man simple danseur la, wax dëgg yàlla. Te bo waaw, déet, non, xam nga en premier temps ñun dañoo dem jàngi li ñuy def, wax dëgg yàlla, ci côté chorégraphe, ci côté metteur en scène, fu ñuy war a taxaw ci seen xam nañ ko, fu ñu war a duggee xam nañ ko, fu ñu war a génnee xam nañ ko.
Mais bokk nga si leader yi tamit, mootuñu wax Faramareen te dootuñu wax fi nga xam ne moom mooy.
Bu ñu amee suñuy naw naataango yi ñëw di def lu mel noonu, moo wàññiwuñu dara, ñu ñëw apporter leen ci ay touches. Vraiment ñu nekk ay professionnels ci seen domaine. Mais tamit tey nit dina mën a football loolu nekk ci terrain, yow nga toog doo xam dara, mais li ngay gis amaana moom du ko gis. Loolu képp la ñu am xol bu yaatu nag ci recevoir leen ak dolli leen ci xam-xam gu tuuti gi ñu suñu borom dénk.
Est-ce que day nekk spectacle boo xam ne maanaam Wally Ballago Seck day ñëw son bu mu dóor ak ay fecc katam, wala loolu moom moo tax maanaam ñu séparé def ñoom Ndeye Ndiaye Banaya ak ñoom Awa Banaya si benn côté, ñoom BM ak beneen côté?
Waaw, mais xam nga ñoom déjà ay lëmbalkat lañ.
Voilà, moom la si loolu laay wax son yi.
Waaw, ñoom ci côté lëmbal bi dinañ ko assurer comme ni ñu koy daan defee, mais il faut savoir faire la part des choses aussi, ah.
Ku nekk ak lu ngay fecc.
Lëmbal kese du fecc.
Pour mu rafet, mais pour mu rafet orchestre bu ñu gis Ndeye Ndiaye bokk ci, Awa bokk ci, ñëpp jàpp ne répétition pour ñëpp la.
Waaw, d'accord.
Ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir Ramdan ak ñi nekkul ci biir ci biti dañoo war a ànd ak ñoom, fecc ak ñoom aussi. Il faut que tamit nga nangul ñu loolu.
Waaw, loolu laa nekk di expliquer. Xam nga terrain de football tey dafa am 11 joueurs, am na góol, am défenseur, am milieu terrain, am attaquant. Ku ci ne am nga rôle booy jouer. Tey boo jëlee góol bi def ko neuf, jël neuf bi def ko góol, da nga mën ngaa jaxase problème, mën nga ni problème ci classement.
Yàq nga classement bi.
Ñee ay lëmbalkat lañ yu certifié, macha allah, yu ñëpp nangul. Bu lëmbal gi ñëwee dinañ lëmbal, mais amaana lii nii bon, njàpp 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 moom njàpp njàpp
Jàpp nag, jàpp du lëmbalkat de.
Njàpp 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 la.
njàpp boppam la, njàpp njàpp boppam la moom kay, macha allah, njàpp moom bàyyi leen ko noonu rek, moom yàqkat la, na def lu ko neex.
Polyvalent la.
Arma, dañu gis ne récemment dafa am chorégraphie yoo leen tàmm di def, muy yow, Amady ak Ndiap. Est-ce que mun nañ ko xaar ci le 12 bi? Ak dañu gis ne aussi Amady d'habitude léegi dafay nekk ci ginnaaw, derrière vous, jiital leen yéen. Est-ce que dinañ xaaraat un retour imminent de Amady Badiane, ngeen defaat seen chorégraphie ni ngeen ko defee woon ci Adidas Arena?
Non, du ñu bàyyi loolu, du ñu bàyyi, dañoo yokk cere dolli ñax, mais du caaginu dinañ bàyyi li ñu daan def, duñ ko bàyyi, dañoo xool ni ñu ko gën a yaatalee mu gën a rafet. Comme li ma leen wax rek, ñi ñu ciy woo nii ñëpp ay nit ñu am talent lañ, wax dëgg yàlla, ci li ñuy def, ndax boo toogee di leen seetaan yow ci sa bopp da nga koy sentir. Mais nag du tax ñu bàyyi tamit ñun li ñu doon def.
Les chorégraphies yi dañuy gis am événement yi gën a mag yoo xam ne yeneen artistes yi dañ koy def, dañuy gis même artiste bi tey bokk si nga xam ne moo nekk li nga xam ne mooy chorégraphie bi. Est-ce que mën nañ xaar li nga xam ne moo nekk Wally Seck bokk si?
Xaar leen ko bu baax, xaar leen ko bu baax bu baax bu baax sax. Boo leen gisee wàll bi përie bu mu leen bett.
Gis nañ ay fecc de, ay fecc gis nañ ko de, ay sànni baraakis ci kaw.
Waaw, li moom kay léppay ñëw incha allah ci kattan yàlla, bu fi yàlla defee jàmm, te
Incha allah, incha allah.
Arma,
yàlla na ko yàlla def.
Amiin, merci beaucoup.
album Entre nous, lan nga ci gis ak boo doon juger carrière Wally, Ndax gis nga évolution ci carrière am ci album bi à travers Entre Nous?
Waaw. Man de bu ma ko gisul sax damaa yabaate rek, ndax lu ñëpp maasee gis ma ne man du ma ko gis, loolu moom ak mbon képp la. Entre nous nag album bi ku ci nekk ñun defe naa ni am nga ci morceau boo xam ne boo ko dégloo di nga foog ni waale yow yaa tax muy woy. Man moom am naa ci partition boo xam ne dama ko sax wax dëgg yàlla def vidéo envoyé ko mu posté ko ci saa si, parce que sama entre nous bopp la, ci biir entre nous la ne.
Ban moo la ci gën a neex?
Balla si.
Non, ci entre nous, entre nous son entre nous ci boppam.
Ci way entre nous bi, son entre nous
Ah, soo entre nous bi,
Waaw,
ban partie la?
ok.
sama parti bopp. Yow nag loo nettali ngay wër waaye doo ko amee fii.
Mais ban titre album, ban titre moo la ci gën a neex?
Entre nous.
Entre nous.
Nee na entre nous.
Waaw, boo leen demee ngeen déglu ko, di ngeen xam li ma xëy na
Waaw, titre un.
La nga si yokk.
amaana di ngeen xam li may wax. Xam nga man sunu ah ñooñan
Mbër mi lay wax, digganteem ak ñooñu lay wax. Ma gis naa sinap bi.
yow mato mbuus da ngay yàq mbuus.
Yàlla dinaa waxaat.
Fii nga ñëw France di ma kott di ma raay, ñëpp indil ma problème fon sequñu dara de. Zeyna Bamba moo ngi ni taxaw.
Ah, dégg naa ma léegi chéri nag.
Boobu da doon ut buzz di ma dugal, man nag ma manqué ba dee, man it nangu ko.
D'accord.
Waaye rëcc naa de, jël leen li,
Waaw, jël leen, waaw, vas-y, vas-y, vas-y.
Eh, doo jël fuñ may yàqee ñi duñ jël fu may yàqee.
jël leen li.
Alors ba léegi waa ji frère naka maa ngi lay ziar.
Ak dañu koy delloo ay tawfeex.
Mbaa yaa ngi ci jàmm? Na ngay dundee préparation bi?
Ah, ñëw rek di topp suñ ginnaaw papa yeeg suñ mag rek bari seen taal di ko def di ko def. En tout cas daal bëgg nañ mu neex te ñu ngi woo waa Sénégal ñëpp. Te tamit maa ngi leen di nuyu, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di nuyu suñu yaay yeeg yaay faale yeeg baay faale. Waaw, te ñun ay doomu Amady lañ ak Arma. Waaw, kon nag suñ ñun ñoom buñ nekkee si Waly nekk ak père di liggéey ak moom, kon ñoom buñ xewlee lu rëy rek ñun suñu seeni doom dañoo war a ñëw topp seen gannaaw.
Nan waaw.
Mais lan la lay def ngay fecc ak Amady Badiane, ngeen nar a bokk benn scène bi ngeen nar a feccee?
Ak Amady Badiane ak
Ah, mais xam nga rek dañuy def lambi golo, ku jug daanu sa moroom jël.
Ah, Amady Badiane nga nar a defal lambi golo ku jóg daal.
Waaw. Waaw, parce que moom bu ñu indee ñun ñu topp si ginnaawam, yaa ngi dégg, kon dañoo war a def, waaw, dañuy def lambi golo rek,
Kay lambi golo amul.
lamb ko
parce que bu ñuy feccee bu ñuy non déedéet, non, ñun fecc no, ñun duñ feccandoog
Sa moromu baay ngay lambi golo yow.
Amady Badiane
Amady, parce que Amady léegi moom daanaka mi ngi jëm mag, suñ papa la, ñun ñoo nekk si ginnaaw.
Ah, waaw.
Léegi kon bu Waly xewlee tey ji moom mu wooñu, woo gars yi ñu ñëw, dañuy def lambi golo ñun bu ñuy feccee daanu jox ñeneen.
jox ñi. Ah,
Ah, ok,
La foofu laay waxee quoi.
mais pas Amady. Waaw,
wax nga dëgg.
Mais sama papa taxul may wax, man suñu papa taxul laay, sama papa kay moom.
d'accord, loolu leer.
Mais le 12 bi ñu ngi woo ñëpp, ñu ngi woo ñëpp ñëw ñu ambiance, te ay surprise yu bari day am.
Incha allah.
Barki Serigne Touba Mbacké, te da nga doon dégg, da nga doon gis ku feccee tànk, léegi ay jëmbax la ñuy feccee.
Ah bon,
Barki Serigne Touba Mbacké, en tout cas daal ñu ngi kontaan di woo ñëpp le 12 fii si CICES.
Jërëjëf. Incha allah.
Waaw, na gars yi.
Jeanne, Jeanne yaa rafet ree si loo nekk.
looy nëbbatu?
Ça va.
Baa ma jëlal la ko. Jeanne da doon daw.
Demal, demal, demal.
Baal ma wax rek, allez-y. Alors ça vous fait quoi, Jeanne, tey jii nga bokk si ñi nga xam ne sélectionné leen pour le 12 incha allah?
Ah, en tout cas kontaan rek parce que lii rek laa doon rêvé te mosuma fecc ak Wally.
Ok, c'est la première fois nga fecc.
C'est la première fois ma fecc ak moom, donc fierté la te instant bii nii nag laa soog a gëm sama bopp.
Ëttal ma kooku.
Kan nga doon feccal avant lii? Ban groupe nga bokkoon wala ban artiste nga ko feccal?
Artiste yi ma feccal bëri na, maanaam Jéeba bi si clip Calm Down bi bokk naa si, bëri na daal en fait su ma
Waaye bëri na.
Bokkoo
limee damay juum.
Ban?
ci benn groupe?
Ankay ñu ngi Cash World Wakaam lañ nekk, ñoom ñu nag ñoom BM yëpp ñoo bokk.
Ok, même groupe la benn. Alors ban genre fecc ngeen di def yéen?
Ñun afro dancehall la ñuy def, mais bon am nañ benn don boo xamante ne loo ñu jox dañ koy def, muy mbalax muy lépp.
Kon tey comme ni ko waxee mu ngeen xaar tamit si lëmbal beeg mbalax beeg yëpp.
Waaw, lépp kay.
Jeanne, yow le 12 dinaa la kar xool so présenté moom tamit.
Incha allah.
Alors ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, bilaay lu leer. Delloo siyaar, salaamaaleykum. Maa leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni ñu ngi jëm si bés bu rëy, di ko waaj boobu ak léegi, parce que def na daanaka xaaju weer ñu si liggéey liggéey bu am solo, boole si ak benn collaboration bu am doole entre 10 10 ak groupe Mia Guissé, muy ñoom BM. Franchement mu nekk job bu nice boo xamante ne wax dëgg yàlla li gars yi namoon a gis yëpp, bu ñëwee le 12 dinañ ko gis. Waaw.
Mais ñaata groupe de danse ñoo daje ci li nga xam ne mooy événement le 12 bi nga xam ne?
Waa événement bi, comme dañoo soxla lu am punch, dañoo soxla indi leneen, donc looloo tax ñu rassembler ñaari groupe entre groupe ñoom BM ak 10 10 danse. Looloo waral daje bi fii nga gis fecckat yi, xam nga. Mais mu nekk nag affaire bu nice, waaw, retrouvaille bu nice la, parce que Ku si nekk ak sa domaine. Ñii ñu ngi si côté urbain bi, ñu ngi si côté mbalax bi, mais
Chorégraphe mbalax bi yëpp booy bi moo ko monté. Chapeau à lui, ouais, c'est un très grand danseur.
Mooy loolu.
À chaque fois day def yu extraordinaire. Xam nga wax sa mbaax waaye du wàññi dara ci sa mbaax.
Dëgg la, kenn du yow.
Xam nga tey ku ko fi amoon da nga koy def, mais moo ko def.
Dëgg la.
Lu fecc gi mbalax bi lu mu rafet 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 moom mi la.
Dëgg la. Donc mu ngi noonu.
Alors tey lan lay def ngay fecc ak benn événement boo xam ne Wally Ballago Seck moo koy tëgg?
Waaw, loolu mbégte la. Waaw, loolu moom mbégte la, mbégte la. Tey mu ngi mel ni jour bi nawetaan rek nga ne ko Da ngay dem Barça wala Real, dëgg neexul.
Da ngay dem équipe.
Te loo ci xamul, moom album Voglio sax am na clip yu mu ci fecc.
Waaw.
Voglio.
Waaw, bilaay, non, loolu yàgg na nag. Yàgg na depuis penc ma la, wax dëgg yàlla.
Voglio, je crois moom moo nekk troisième clip Wally Ballago Seck.
Yàgg na.
Waaw, nice na ak yeneen ak yeneen yu dul yooyu sax, wax dëgg yàlla. Mais xam nga rek dañuy préférer lépp lu ñuy def ñu def ko si discrètement rek, xam nga, nëbbatu daal, bañ a wane woo, xam nga.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kattan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kattan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.